Majorité yi nga xam ni ñoo nekk ci conseil municipal bi, li ci ëpp ànd ak Benno Bokk Yaakaar, loolu victoire la.
Mais bi ñu voté ba pare, kam moo gagné élection yi? Ah Papa Gueye, du sa frère Ahmed Aïdara mi ñu xeeboon naan journaliste bi, revue de presse man nangam nangam, self made man la comme yow, liggéey ànd ak coalition, duma duma yu métti rakku président de la république ak gàngooram ak lépp lu mu amoon ci alal.
C'est-à-dire.
Non, dañ da bàyyi ma tontu rek.
Non, mais xam nga xam nga xam nga
Léegi nag xam nañu élection fii, xam nañu ne yàgg nañu dem ci ay élection, nit ñi di jënd ay conseillers ak ay yu ni mel ngir, mais bu ñu amoon jom, bu ñu amoon jom dëgg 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 dëgg, du ñu wax waa Géejawaay kat yéen da ngeen maa gëq, tànnu leen ma, waaye dinaa leen xañ ba kenn du liggéey ci 5 at yi. Loolu kese la, du leneen. Dinaa fexe ba kii ngeen tànn yéen ne moom la, du liggéey ci 5 at yi. Loolu nag waa Géejawaay ñoo ko war a lijjanti seen bopp sax nag, ñoo ko war a lijjanti seen bopp, parce que mu neex leen mu naqari leen, 5 at yii ku ñuy wax Ahmed Aïdara moom mooy doon jëwriñu gox Géejawaay bi yépp.
Mais
Ak lu ñu mën di def nag, ak lu ñu mën a dëpp, ak lu ñu mën a jënd ay conseils, ak lu ñu mën a jéem a jaxase, parce que lan lañ ci jublu lu dul xañ ko mu bañ a liggéey képp, du leneen.
D'accord.
Te loolu nag yaakaar naa ne bu dee ñoom dañ ne askan wee leen taxoon a jóg bi ñuy laaj, wax dëgg yàlla war nañu am gàcce def lii.
Mais Alaaji Malick, c'est-à-dire yaa ngi ci profité di xaste. Gàcce, ñàkk jom.
Xastew ma benn yoon.
Si Si, xam nga dafa am ay baat yu ëpp, ay ñàkk jom, ay gàcce mën na ñàkk ci lii ñuy wax élection la.
Gàcce la.
C'est-à-dire génn nañ ci élection yi, am na beneen élection bu war a am, dañ ko war a respecter, muy conseil municipal bi.
Ban conseil municipal?
Mais naka la ñuy def ba fal ñi nga xam ñooy adjoint yi? Loolu élection la.
Dama ne Dama ne.
Mais élection la wala du élection? Wala da nga xamul naka la conseil municipal di doxee ci biir mairie?
Sëñ bi, mënoo maa jàngal loolu bu ñu fal adjoint yi.
Waaw, mais loolu élection la wala du élection?
Waaye li ëpp ci conseillers yi ci opposition bi la ñu féete. D'accord nga wala d'accord?
Non, d'accord uma.
Soo boolee li Ahmed Aïdara am déglu rek.
Juróomi commune moo am Géeja, non, juróomi commune non, non, Alaaji
Soo boolee li Ahmed Aïdara am, boole li Bougane Dany Gueye am, boole li PDS am, moo ëpp li may wax dafa leer, moo ëpp li waa Benno Bokk Yaakaar am. D'accord nga wala d'accord?
Même bu fekkee loolu am na, ñu dem ci ay élection, da nga jàppul ne nit ki am na sañ-sañu votel ki ko neex ci adjoint yi?
Ku taxaw kon kay mënoon nañoo ànd ak Benno Bokk Yaakaar ci départ ba.
Mën naa votel Ahmed Aïdara ci mairie. Non, déedéet.
Déedéet sëñ bi, li ma la bëgg a wax du munoo wax lu weesu lii. Mooy waa Géejawaay nee nañ Chérif Ahmed Aïdara la ñu bëgg mu nekk suñu maire. Waa kër Alioune Sall nee nañ ko d'accord, yéen waa Géejawaay folli ngeen ma, fol Ahmed Aïdara, waaye du jiite ci teeyu bakkan bu soobee yàlla. Amul leneen, loolu képp la. Ñu jàll ci leneen.
Mais déedéet, mais loolu mooy démocratie. Yow yaa ko jàppee noonu.
Du démocratie.
Si.
Mais dañu wax gox goxaat yi, bu fekkente ne moom nekkinu waa Géejawaay moo ko ñor, day xool nu mu jàppalee Ahmed Aïdara ngir mu ñoŋal nekkinu waa Géejawaay, waaye du xool nu mu koy xeexee ngir mu échec.
Non, xam nga yow boo waxalee yàlla dégg nga Aliou Sall ne dinaa jàppale Ahmed.
Man du ma juger ci dégg, du ma juger ci wax, ci jëf laay wax, ci laay juger. La mu wax, na mu waxee, jëfewul noona. Loolooy li am, loolu mooy dëgg.
D'accord, jëfewu ko, mais yow yéex nañ cee wallu de ñoom.